Ñu daal di desandi ca conférence de presse ba nga xam ne ñoom it daal dinañ koy woote, ñoom waa APR wala Benno Bokk Yaakaar, ndax it ñu bari li ñu yaakaar mooy ab suppu kànja lañ fa daal di nemmeeku. Xamuñu APR la, xamuñu Benno Bokk Yaakaar ñoo ko doon woote, xamuñu tamit ku ci nekk ban parti wala ban coalition nga daal di bokk ca ña fa nekkoon. En tout cas ñoom la ñuy woowee seen bopp mooy ay opposants la ñuy woowee seen bopp. Mu mel ni en tout cas Farba Ngom ci boppam bi muy wax, ñenn ci ñoom am tiit nañu tiit goo xam ni dafay mel ni dañuy firndeel ni Farba mi ba moytul am na lu muy def. Dafay mel ni également daanaka Farba Ngom moom moo daal di ñàdd boppam ci digg penc mi. Loolee nag kat bi Daouda Djigal moom moo daal di ñëwaat ca gis-gis ba nga xam ni daal dina koy def wala na mu gisee conférence de presse boobee nga xam ni Farba yëkkati na ay kàddu yoo xam ni daanaka dalul xel. Daouda Djigal, ñu teewlu ko.
Démb Farba bu mu wax. Yàlla may Farba bu waxee rek toj kaas yi. Démb am na benn xale bu jigéen bi nekk ci ginnaaw Farba, daa jékki-jékki rek taf gémmiñ bi.
Daa dégg musiba xanaa.
Avant tout, lu tax ma jàpp ne Farba boo ko jàppee da nga ko war a jàpp, boo ko woowalee da nga ko war a woo. Farba moo toog, ñu ne ko Macky Sall ne ko: "Farba, lan nga bëgg?" Mu ne: "Ma jege la." Un simple député maire de Agnam mu ñëw ba ci président de la République. Loolu rek wane na aveu de taille la. Loolu rek day wane ne ma gëm ne ku jàpp Farba jàpp Tahirou. Farba toog ak le président de la République, mu ne: "Président, daa am lu ma bëgg." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Patrimoine bâti de l'État laa soxla." Kon Macky Sall wane ne kanam gu ñàkk fayda ba kenn ku ko jege ne ko patrimoine bâti de l'État laa soxla.
Mu jox ko ko.
Nga jox ma. Mu ne ko: "Non, duma la jox." Tey bu nekkee ne Tahirou Sarr dañ ko jox, dañ ko jaay patrimoine bâti de l'État, te bu ñu waxee Farba ne Tahirou, kon jàppal ne kay lu jig njaagee ñàkk. Loolu rek aveu de taille la. Beneen bi mooy wane na ne encore une fois bu nekkee ne nit, est-ce que le PCA FONGIP am na fitam dem si mag Diomaye ne ko damaa soxla maanaam patrimoine bâti de l'État?
Mënta nekk.
Kon Macky Sall, est-ce que taxaw na taxawaay ba mu waroon jël ay responsabilité ba Farba du xalaat bi ko jël na maanaam patrimoine xola bâti de l'État laa soxla? Beneen jaratul ñuy àtte ja Farba jaratul. Waa léegi ñen ñëwoon dajaloo doon xeexal Farba, lan la ñuy xeexal Farba? Farba nee na moom xam na ne def na ay erreur.
Te buñ ko laal daan laal ñeneen.
Fa lay ñëw. Foofu lay ñëw après. Farba nee na la man damaa bëgg xaalis. Farba moo ne Macky Sall man naa la jege, ndax bu ma la jegee damaa bëgg ay lijjanti. Bu ma la jegee dina am xaalis, bu ma la jegee mooy tey jege na ko am na xaalis. Jege gi Farba Ngom jege Macky Sall moo waral ne fu ñu defee lotissement jox Farba ay hectares. Si la Farba nekkul n'importe qui.
Wax na ko de.
Te démb na si nit yi bàyyi xel li xew démb. Jàpp nañ fi Bah Diakhaté, dajalowuñu. Jàpp nañ fi commissaire Keita, dajalowuñu. Jàpp nañ fi Ahmed Suzanne Camara, dajalowuñu.
Lat Diop.
Jàpp nañ fi Lat Diop, dajalowuñu.
Convoqué fi Jéggi Diop.
Convoqué nañ fi Jéegi Diop, dajalowuñu. Dañu dajaloo démb. Mais démb kan lañu ne dañuy simmi malaanu kiiraay mu ñëw? Farba banque bi. Le numéro 2. Démb ñoom ñépp ñëw. Benn tiit nañ, jaaxle neen. Li Mansour naan j'ai peur. Effectivement sóora démb xam na lu tax mu tiit. Kenn mënul toog, kenn mënul taxaw. Démb point de presse bi, ku ñëwul woon di nga am affaire ak Farba Ngom. Si la démb kii ñëw nekkul n'importe qui. Maanaam li tax ma ne la kii ñëw nekkul n'importe qui, mooy ki nga xam ne heure bu Macky di dem ci benn zone bëgg a lijjanti zone boobu, Macky ku mu bëgg a corrompre Farba lay yónni.
Moo nekkoon facilitateur bi.
Macky bu waree dem à l'extérieur, mbooloo ba ñëw, Farba mooy yóbbu maletu xaalis sax. Du benn du ñaar yoon, dégg nañ ko fi.
Maanaam Farba moo yàgg wax ne dem nañ, jot nga, jot naa. Maanaam démb ku ñëwul woon, Farba dina ne Mansour jot nga, jot naa, dina ne Moussa Bocar Thiam jot nga, jot naa, dina ne Modou Diagne Fada jot nga, jot naa. Démb ñi ngeen fa gis ñëpp ñu toog, par force mu ñëw. Parce que
Maître Sidiki Kaba moom gëjoon nañ ko gis, mais démb teew na.
Par force, rawatina nag waa ji foog nga ñëw jege ko. Ndaxte pour nga jot Macky, foog nga jot Farba. Démb ñëw bi ñoom ñëpp par force la. Parce que Farba nekkul n'importe, maanaam démb ku ci ñëwul, maanaam est-ce que du ma ne sax Farba lañu gën a respecté, te majeure partie ba fa ñëw ñëpp, kenn ku ne boo demee gëstu bu enquête yi wéyee dinañ am luñ ko téye ci réew mi.
Baatu moo nar nekk porte standard bi.
Farba nag nee na boo leen ma téewee wala bu ma waxee ñu bari dinañ daanu. Maanaam li gën a neex neex mooy ji nga benn Farba assumé na ne xam na ne day dem kaso. Moom nee na moom tiitul kaso, moom teel na def aveu. Ba pare teel na wax ne dafa bëgg xaalis benn ba wane ne li mu am yëpp li jëntim la.
Ah, moom ne day liggéey nu koy fay.
Léegi Farba nee na.
Moom leen day liggéeyal Macky Sall mu koy fay.
Léegi lan lay liggéeyal Macky? Courtier ak ay milliards lañ lay waxal. Léegi Farba ba mu leen wax mooy boobu, te li si gën a neex mooy Farba jënga dina dem de. Yéena ma nit kaso, waaye jour bu ñu enquêté ba jàpp Farba, fii laa la ko waxee, Farba moo nekkul moom rek ki nar a tëdd ca jeel ba. Farba moo fa nar a toog xëy suba.
Bind la sa joxe.
Xam nga jàpp nañ waaja kaso, kenn seeti jiw ko. Ku ñëw mu ne leen si la bokk.
Nu jàpp dugal.
Maanaam fi ñu toll nii, ñoom ñëpp xam nañ ne Farba buñ ne ko coppet yóbbu mooy ñoom ñëpp dañuy dugg. Day wax parce que yàgg na, nee na jot naa jox la. Ki mën a taxaw ci télé, taxaw Assemblée nationale ne Thierno Alassane Sall jot nga, jot naa. Léegi atum 2021 ba 2024 ñaata nit ñoo toog Farba jot moom mu jot? Mais xaw ma ndax yéen a ngi bàyyi fi xel. Moom Farba mooy nit koo xam ne booy séq ak moom, séqal ak moom jàmm. Ki toog assemblée, ki toog ci télé bi ne Thierno Alassane Sall yow mii di jaay jub, jot nga, jot naa. Mais bu nekkee Thierno moom lañ doon dutee ni jub naam jubul, Thierno Farba ne ko jot nga am jot, sàllaaw ñu nekk ci nguur gi te jubuñu woon.
Doy na waar de.
Te nee na leen bu may daanu man rek du ma daanu de.
Moom koy wax na leen ko.
Moo tax fi ñu toll nii kenn ku ne dina def la Tuuba Farba bañ a dugg. Mais juste rek pour wax la ne si la démb ña ngi fa gis jarul woon ña fa ne. Bi Farba waxee ba pare ne man damaa bari pexe te damaa bëgg xaalis. Ba pare nag ne man def naa ay erreur, mais mbooloo boobu lan lañ fay defati?
Dëgg Yàlla.
Léegi nag da ngay ñëw si beneen point. Mais si la yow dañ laa dénk. Liñ la dénk xanaa nag réew mi am nañ fu lay mat gi ne. Comme nguur gi fi nekkoon deful woon liggéeyam, defoo leen seen déclaration de patrimoine. Mais xanaa nguur gi war na woo ne la xaalis bañ la dénkoon kay wax ñu foo ko def. Maanaam dañoo nekk ci réew moo xam ne politicien saa su ne day jàpp ne moo am dëgg. Mooy sàcc, mooy rey, mooy def naka sudul noonu ba ñu wàccee ko. Mais politicien boobu moom ngay woowaat ca yoon, politicien bi ne la man maa am dëgg. Moom du mës a am toor. Jënga li nga gis démb mu xew, mbooloo boobu dajaloo, lépp ci tappale la.
Mu nekkoon kàddu yi Daouda Djiguel. Gis nañu la mu daal di yëkkati, gis-gis bi nga xam ni en tout cas mën na ko daal di def ca conférence de presse ba na mu daal di gisee ña fa teew. Waaye également Farba Ngom, kàddu yi mu daal di yëkkati, mu mel ni moom.